لو زيادة له البراء يوم ألس ولد الصفا. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam te di leen joxaat seen wàccuwaay. Tey jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke al Xalifa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te bàyyi kook sagoom ba liggéey bi nga xamante ni sumb na ko jëm ci li nga xamante ni moom mooy li fi maamam ja bàyyi woon, mu am ci lu kawe njortam. Seen télévision Majmahun Nurayni TV ci ni mu ko baaxoo tey ñëw ngir dëgmal leen yeneen i programme yu yees peq. Programme bi nag nekk loo xamee ni day jëm lu aju ci wàllum taxawaayu daara yi ci biir école yi, di émission bu bees ñu koy dippee Xamle sa daara. Lu jëm ci wàllum programme bi ñu war ci amal luy mel ni ay njàngum xasida, waxtaan itam jëme ci daara ji ni muy doxalee ci fédération bi, waaye itam ani lan mooy taxawaayam ci biir école yi nga xamee ni lañu jokk. Kon bu ko defee dañ leen di dëgmal lekk li nga xamee ni moom moo jëm ci njàngum xasida gi, bu ñu noppee door cee teg li nga xamante ni mooy aju ci waxtaan gi. Bismillah.
رب العالمين ما العالمين والامين والغدا ذكره الأمين لكالكالي وجسدي أبد رب العالمين ما العالمين والامين وانقاد ذكره الأمين لكالكالي وجسدي أبد رب العالمين ما العالمين والامين وانقاد ذكره الأمين لكالكالي وجسدي. ناديتك وبلدي من اغترى أو من لقلبه مراد وليقود في الخيرات ربي ما لم يزهدي.
Jërëjëf waa kuréel Maarif si njàng mu pasteefu bi. Kon xam naa bu ko defee rek dañuy daal di tàmbali li nga xamante moom moo des ci programme bi, mu aju si wàllum waxtaan bi jëm ci seen doxalin ci biir fédération bi, waaye itam ci biir école yi nga xamante ni lañu bokk. Kon dañuy daal di dalal Serigne Saliou Diop ngir bëgg rek xam ani lan nga ñu mën a baaxe ci taxawaay bi nga xamante ni waa Maarif am nañ ko ci biir fédération bi, waaye itam nga njëkkee ci ban historique, maanaam fii daayira gi soqee ko ba suñuy jonn yàllaay tey, nga baaxee ñu si as tuut.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Muy mel ni laaj nga ñu laaj bu am solo lool, waaye laaj bu diis ngir maanaam ñu àddu ci, ndax xëy na bi daara gi di sosu xëy na fekkewuñ ko, waaye Yàlla dogal na jaar nañ fi ba ñi nga xam ni sunu borom dogal na ñu jaar fi, ñoom it maanaam fàttali nañu fa daara ji soqe ko. Nga xam ni fépp fu waay dégg daara Maarif rek dina xam ni daara la joo xam ni maanaam ci biiru école la nekk. Daara ji nag bu ñuy def rappel historique bi, yaakaar naa ca jamono yi 1976, 1977, ca jamono yooyu la daara gi sosu. Loolu nag yaakaar naa ñun fekk na sax xëy na juddoogun, wala bu suñuy waajur doon juddu sax xëy na amuñu yenn ati. Yàlla dogal it boobaak léegi daara ji saa su ne muy dox. Daara ji nag na mu sosoo mooy ne ay mbokk taalibe ñoo nekkoon ci lycée ba. Jamono yooyu nag xëy na doonul woon lycée, waaye ñoom ña fa daan jàngee xëy na fa lañ daan loger gu ni mel. Nga xam ni ñoom ña fa daan nekk amoon nañu pas-pasu maanaam liggéey Serigne Touba. Nga xam ne ñoom demoon nañ ci ba maam xasida yi nga xam ne moom la ñuy jàng sax, ñoom bu ñu ko daan jàng maam ci nasaraan lañ ko daan jàngee. Kon loolu lépp maanaam doon na loo xam ni ab historique la loo xam ni mën nañ ko fàttaliku ci daara ji. Waaye it li nga xam ni maanaam moo ci ëpp solo, nga xam ni mën nañ ni maanaam moo marqué daara Maarif. Nga xam ni Maarif, boo déggee Maarif rek moo doon maanaam école bi nga xam ni moo njëkk ci Sénégal maam ñu fay taxawal liggéey Serigne Touba. Kon loolu it maanaam ak tawféex la, waaye tawféex da cee dolleeku si. Mooy ni jamono yooyu nga xam ni kilifa yooyu ñoom ñi nga xam ni maam ñoo taxawal liggéey boobu, nga xam ni doon nañ amal siyaar ci ki nga xam ne maam moo fi nekkoon Serigne Touba di Sëñ Abdou Lahad Mbacké. Jamono yooyu ñoom nga xam ne jóge woon nañ fi maanaam ci seen pas-pasu bopp, nga xam ne ba ñuy dem sax maam jëlee nañ ci histoire yi ni ñoom ba ñuy dem maam kuréel la ña doon jàng ay mbubum tubaab lañ sol, maanaam ay veste lañ sol, dem taxaw ci kanam sëriñ bi di jàng. Maam ñoom xasida yooyu ñu jàngoon yëpp maam ci français lañ ko doon jàng, lépp français lañ ko nafaree. Waaye loolu nag maanaam déggee nañ ci sax ni dafa jural sëriñ bi àll ba sëriñ bi tuure rangoon. Kon loolu yaakaar naa jotaay la boo xam ni bu ñuy def rappel historique daara ji, yaakaar naa faaw rek ñu tudd ko ci. Ca noonu nag la daara ji amee dayoo gi mu am, ca noonu la ñu amee ndimbal. Ndax sëñ Abdou Lahad ci ay kàddoom wax na muy lycée Malick Sy daara Maarif maam samp naa fa lu góor dootul sempi. Te bu ñuy xool jamono di dox di dox ba daara ji am lu ëpp 40 at, yaakaar naa loolu maanaam ak firnde la bu wér ni maanaam ndimbalu Serigne Touba mi ngi ci daara ji. Bay ba tey it maanaam sëñ Abdou Lahad moom maanaam moo jox lycée Malick Sy maanaam tur yi nga xam ne maanaam moom la am muy daara Maarif. Kon loolu daal maanaam moom mën nañ koo indi. Xëy na it maanaam des naa leer bu baax a baax. Waaye ñun daal jàpp nañ ni loolu bu ñuy def rappel historique maanaam loolu mënu cee ñàkk. Waaw, ñu ngi tubaab bu baax a baax. Bu dee it maanaam taxawaayu daara Maarif ak maanaam fédération Majmahun Nurayni, yaakaar naa ay jëmm lañ yoo xam ni lenn rek moo nu yitteel muy liggéey Serigne Touba. Ci naka ci école yi nu nekk, ndax dañoo xam ni ëllëgu àdduna dafa nekk ci ñun, te ñu doon ay ñooñu Serigne Touba. Te sëriñ bi képp koo xam ne rek maam taxoo nga ak moom di nga xam ni maanaam xam-xam lu am solo la ci sa jëmm, waaye xam-xam lu lay jariñ la maam ngir sa dund. Kon loolu it maanaam bokk na ci li nga xam ni moo nu booleeg fédération Majmahun Nurayni, nga xam ni fédération bi mën nañu koo jàpp Ni mi ngi tàmbali jamono 2009. 2009 ci la fédération bi tàmbali, maanaam lëkkale mbooleem élèves ak étudiants yi nga xam ne maanaam moo nekk Thiès. Maarif nag li cay wàllam, yaakaar naa képp ku ci nekk rek xam nga ko, ndax xëy na mooy ndawi daara yi. Ndax bu ñu tudd daara ci biir école, lycée Malick Sy lañ cey njëkk a tudd daara Maarif. Kon loolu it maanaam bu nu demee ba maanaam ñun ñëpp ñu maase ni dañoo bëgg ànd liggéey Serigne Touba, liggéey boobu bu ñu ci woowee kat maanaam war nañ caa wuy ji. Kon loolu yaakaar naa moo nu booleeg Majmahun Nurayni, te saa su ne it diggante bi di gën a ñoŋ, saa su ne it li ñuy sàkku ñu ci am njort bu rafet ni maam ña nga ca. Kon loolu yaakaar naa moom lañ amoon doon ko def benn rappel historique ci li nga xam ne maanaam mooy daara Maarif ak digganteem ak Majmahun Nurayni. Ñu ngi tubaar bu baax a baax ci kàddu yi.
Akasa sëñ Saliou, kàddu yi rafet na, am na solo. Maanaam liñ ci jàngee rek moo di Maarif mën nañ ni tey si moom moo di ndey daara yi nga xamee ni yëpp soqeekuwaat nañ biir fii nga xamante ni moo di Thiès, jóg ci maanaam fédération bi. Macha Allah, kàddu yi am na solo. Di ñaanaat rek suñu borom bépp yéene boo xamee ne am ngeen ko ci ngir taxawalee ko, yàlla na ngeen ci am lu kawe seen njort. Kon xam naa rek dañuy daal di ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Cheikh Seye. Amaana sëñ Saliou dëgtal nañu ane lan moom moo di taxawaayu fédération bi, daara ji si biir fédération bi, waaye itam maanaam joxaat ñu historique bi nga xamante ni mën nañ ni mooy waral lii soqeeku si moom, wala li nga xamante ni fa la suqeekoo, wala li tax ngir ñu taxawal ko. Waaye mën nañ ni daayira bu taxawee si biir école dina am luy sabab bi wala ci ay tànk yoo xamante ni moom la ñuy doxee. Ñu bëggoon xam rek ci kaw loolu ani lan moom mooy activité yi nga xamee ni maanaam daayira ji mu ngi koy amal si biir école bi, waaw.
Asalaamaaleykum, ñu ngi ziaraat bu baax, day rafetlu kàddu yooyu noonu Serigne Saliou yëkkati ko. Daanaka loolu moom day mënta ñàkk, ndaxte damay tuddee rek comme fondement. Comme kër mënoo ñëw rek daa def élévation, faaw nga defar sa fondement. Li mu wax nag maanaam day dellu si maanaam historique gu daara ji rek. Daanaka ku ni daara Maarif rek sa xel day dem si Serigne Souleymane Sy. Mel leen tamit jëmmam jëmm jooju sax dafa bokk sax si activité yoo xam ne ni chaque année day yellu wala tamit day farata ñu di ko ziyaare, ndaxte moom royukaay la maanaam si jëmm yi toog. Ndaxte ñëpp xam nañu maanaam jëmm ju jóg bëgg a sumb lu rëy faaw nga am yitte ju rëy, te yitte ju rëy nag moom doy nañu si misaal daal. Ndax moom daraan wax maanaam ba mel ni lycée Malick Sy toogoon naa fi diir bu gudd boo xamante ni dañ ko dàqoon sax daanaka. Te teewul moom année boobu noonu da doon def maanaam bac. Teewul tamit borom bi tamit suturaal na ko si ba maanaam admis na ko. Kon loolu tamit maanaam day wane ne maanaam nit ki sa yitte maanaam sa himma fu mu toll rek maanaam borom bi mën na la see suturaal. Léegi nag si maanaam si mbiru maanaam activités yi nag maanaam dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ndaxte man mi toog man mosuma njort ni maanaam dinaa bokk si maanaam njàngum nasaraan yoo xamante dina am liggéeyal sëñ bi. Kon loolu nag maanaam tawfeexu sëriñ bi dëgg daanaka moom lañ si am. Ndaxte si activités yi nag maanaam bi si jiitu ñun ñi xamante ni chaque année rek daan nañ ko def maanaam muy set setal. Ndaxte set setal sax maanaam borom bi si boppam moom moo ñu ko njëkk a tegtal. Moom moo ni an-nazaafatu mina iimaan. Set si boppam si gëm Yàlla la bokk. Xamante chaque année rek bon laataa ñuy door liggéey bi rek lu mel ni fa ñuy taxawalee Daaru Salaam te borom moom moo ni inna zikra saalihiina tanwiiru rahma. Fi mu yoxtaane gaa yu baax ñi wala Yàlla yërmande Yàlla dafay tuur. Ba maanaam bërëb boobu noonu moom saa su ne rek dañ koy yeesalaat. Ndaxte jaamu Yàlla dafa laaj set. Kon maanaam suñu noppee maanaam si maanaam set setal boobu noonu nag dañuy jublu maanaam si ziyaare Soxna Ami Maar mi nga xam ne daanaka moom mooy suñu ndey daal daara ñun ñëpp. Nga xam ne maanaam chaque année rek daanaka moom day liggéey liggéey ba mu solo si biir daara ji. Ndaxte maanaam cant bii ñu amal wala ma mën koo tuddee ngont si këram dañ koy amalee chaque année. Te moom maanaam moom day jëm joo xam ne maanaam dañoo yaatal. Yaatal nag si fànn yëpp. Ndaxte moom mbiru sëñ bi rek moom moo ko ñor. Moom sax dem nañ sax ba toogoon moom mënuñu maanaam àggoon na moom si daara ji maanaam dara jaay ay takkaayam sax di koy def si cant gi. Kon maanaam day loo xam ne lu doy waar loo xam ne maanaam yombul. Pas-pas la raw na tamit Mu nekk soxna soo xam ne moo mën góor. Lu koy naan jigéen ju mën góor. Nga xam ne moom tamit royukaay la maanaam si maanaam soxna yi ne si daara bi yëpp. Xam ne maanaam képp ku maanaam xëccu ay tànkam rek doo ko réccu. Ndax maanaam moom dundam gi yëpp si sëñ bi la. Ba daara ji sax fa la ñuy répété maanaam ba léegi nii. Xam ne kon maanaam loolu yëpp maanaam si woyofam ak bëggam sëriñ bi moom moo tax liggéey bi ne foofu noonu. Nga xam ni maanaam si activité yooyu noonu nga xam ne maanaam chaque année rek ñoo ngi koy amal. Daa bokk si maanaam ñaar yooyu noonu, rawatina tamit maanaam li nga xam ne tamit lu sëpp moom la ñuy bokkal maanaam fédération Majmahun Nurayni. Su ko defee nag maanaam ñu ngi tuubaat kàddu yi baax a baax.
Ndeysaan, kàddu yi rafet na, am na solo tey it leer na nañ. Waaw, xanaa rek ñu bu weesoo activité yooyu nga xamee ni yéen a ngi koy amal mu jëm si wàllum set setal beeg siyaar yi nga xamante ni yéen a ngi koy def si kër ñenn ñi nga xamee ni dañoo jokkoon ci Maarif ba am feneen fu ñu suñ borom def ñu nekk fay liggéey mbaa ñu nekk fa di wóyal seen yéene. Maanaam est-ce que am na ci leneen loo xamee ni maanaam daara ji ci seen ci taxawaayam ci biir école bi ak dongo yi nga xamee ni bokkaguñu ci daara ji ñu ngi ko ciy amal wala lu ni mel?
Waaw, loolu de moom daanaka moom lan laa koy mën a tuddee maanaam inhabituel, maanaam loo xam ne maanaam chaque année rek daanaka école bi tamit ñun ñi dañ leen a bàyyeel suñu bopp, ndax ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa donc moom moo ñor. Ndaxte ba barki démb moo Njaay sax doon nañ fa amal maanaam bisu way dawlu yi. Xam ne maanaam daara ji sa bis boobu noonu amoon na si taxawaay bu am solo. Te maanaam lépp rek maanaam li jaarale ko liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Ndax ñun lenn rek moom moo ñu yitteel ñun fépp foo xam ne maanaam mbiri Yàlla wala jëm si Yàlla rek dañ fay dem daal di fay seey. Ndax moom Sëñ Tuubaa mbiru Yàlla donc moom moo ko ñoroon. Bañ na ko ba moom bañ ne ko da ngay jihaad, dafa ne leen yéen li ngeen wax dëgg la, waaye inni ujaahidu bil ulumi bi tuqaa, maanaam xam-xam ragal Yàlla ay jihaad. Kon maanaam ñun ñi lépp loo xam ne maanaam day yokk suñu pas-pas wala suñu lien entre maanaam établissement bi ak maanaam professeurs yi yu nu mel, dañ ciy dem ba jeex tàkk. Ba loolu noonu moom moo tax maanaam lépp loo xam ne maanaam activité yoo xam ne école bi mi ngi koy amal rek, ñun ñi dañ ciy dem kéem kàttan ba nga xamee ne sax ñun proviseur bi sax day maanaam bàyyi xel daara ji, te xam ne naan daara ji maanaam saa su ne ñoom suñu leen wooyee ñooy njëkk ñooy mujj. Ba ñoom sax daanaka saa su ne ñoom dañ koy wax. Kon maanaam loolu noonu rek moom lañ ñu wutee ñu dul murit, ndax ñun ñi maanaam dañoo jël suñu lépp rek daal di koy rafaatale maanaam si xidma gi. Te xidma gi nag maanaam dañoo gënal maanaam lu dul lool, ndax te comme ni ko sëñ bi daan waxee, maanaam texe ñeel na bépp murit bu dëggal di sopp di liggéey wala mu joxe addiya. Kon ñu ngi tubaat kàddu yu baax a baax.
Ndeysaan, kàddu yi am na solo. Diñ ci jàngeewaat rek ak pas-pas jëmee seen taxawaay ci li aju ci fédération bi, waaye itam li nga xamee ni moom moo aju ci seen nekkin ci école yi nga xamante ni ngeen nekk mu di lycée Malick Sy. Kon xam naa rek bu ko defee dañuy daal di dalal keneen ki nga xamante ni moom moo di Soxna Fatou Mbengue ngir wéyal li nga xamante ni moom moo des ci programme bi.
يوم ألس ولد الصفا هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل.
Waaw, kon bu ko defee dañuy daal di sant Serigne Saliou Diop bi nga xamante ni moom moo newoon ci plateau bi léegi, dalal ki nga xamante ni moom mooy Soxna Fatou Mbengue, nekk itam kenn ci ndawi daara ji. Soxna Fatou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, di sant bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax. Di wax ni rek tawféex la bi ñu sëriñ bi boolee ci daara ji. Kon dañ ko koy santee bu baax a baax. Mu mel ni dañ lay joxaat kàddu bi rek.
Waaw, jërëjëf Soxna Fatou, kàddu yi am na solo. Xam naa ni comme li nga xamante ni moom mooy aju si ñaareelu pàccu waxtaan wi, ndaxte mën nañ ni daara yi nga xamante ni ñoo jokk ci fédération bi, maanaam li suuxat seenu dem si école yooyu noonu du woon daayira yi, waaye day nekk ndimbaluk Serigne Touba.
Waaye ku wax ko nit dem école am beneen taxawaay woo ca am weneen woo xamee ni day aju li nga xamante ni moom moo jëm ci seen wàllum njàng. Kon dañuy laaj Soxna Fatou rek ani lan moom moo di taxawaayu dongo yi li jëm li nga xamante ni moom moo jëm ci seen wàllum njàng, ban impact lañ ci am ci biir njàng bi, ci seen wàllum résultat ak nekkin yi nga xamante ni la ñu war a am ci seeni ci école bi, ci biir ci classe bi.
Waaw, ñu ngi lay santaat bu baax. Mu mel ni comme ni nga ko waxee woon sànq rek, bi ñuy jógee suñuy kër di ñëw lycée, yaakaaruñu woon ni bu ñu dikkee dinañ fi fekk daayira. Waaye bi ñu sëriñ bi taw feexalee, bi ñu dikkee ba fekk fi daayira Maarif, sëriñ bi mayaat ñu taw feexit ñu tàbbi ci. Mu mel ni mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci école bi, bokkaat ci daara ji, ñu ngi góorgóorlu ci seen diggante, ci diggante kaye yi, ndax mooy li moo nekkoon li ñu fi indi. Di ci góorgóorlu bu baax. Tey Daaru Salaam yi nga xam ne ñu ngi koy amal, daanaka chaque jour dañu ciy soññ bu baax a baax. Mu mel ni kaye yi ci lañ mën a liggéeyee sëriñ bi. Kon ba tax na ñun ñëpp ku ci nekk à chaque bis bu nekk dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, xam ni kaye ci lañ war a liggéeyee sëriñ bi. Kon chaque jour loolu dañ ciy bàyyi xel, di ci góorgóorlu, di am ay résultats yu baax. Mu mel ni bu ñu jëlee daaw rek ci bac bi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci lycée bi, sëriñ bi defal na leen tawféex. Majorité bi yëpp, ñi ci ëpp ñëpp am nañ seen bac ba dem. Kon mu mel ni loolu day wane ni rek ñoom fonk nañ bu jàng bi nga xam ne moo leen fi indi, di ci liggéeyal sëriñ bi.
Ah ndeysaan maam, kon dañuy jàngewaat ci kàddu yooyu lenn rek, mu di ndongay Sëriñ Tuubaa fépp fu mu nekk fu ne war naa bokk sañay jiitu bu dee ci lu baax la. Kon day nekk lu ràññeekuwaat bu baax, te it ñu leen ci ndokkeel te di leen ci soññaat bu baax, ndaxte amaana liggéey bi lenn la ci xidma gi, waaye itam mën nañ ni njàng moomu noonu ak résultat yu baax da ciy nekk leneen, te saa su nekk day gën a dëggalaat suñu taxawaay jëmee ci li nga xamante ni moom mooy ci liggéey bi. Waaye ku wax daayira itam wax soxna, ndaxte gis nañ ni daara ji am na ci ay soxna yoo xamante ni jokk nañ ci. Ñu bëggoon xam rek ani lan moo ci taxawaayu soxna yi jëme ci biir daayira ji.
Mu mel ni daara ji soxna yi amee nañ ci taxawaay bu am solo, ndaxte fu ñu geesoo, fu ñu gisee góor Yàlla yi rek, bu ñu geesoo dinañ gis soxna yi seen ginnaaw. Mu mel ni ci lépp loo xam ne dañ ko daara ji dañ koy taxawal, mu mel ni ay set setal, di teew Daaru Salaam, di teew daayira tamit, ak rencontre ak daje yi nga xam ne fédération Majmahun Nurayni mi ngi koy amal, soxna yi dañ ci am taxawaay bu baax a baax. Mu mel ni tamit ndax loolu lépp dañoo xam ni nekk soxna du tee bëgg lu baax, ndaxte góor Yàlla yi ni ñu bëggee lu baax di nekk ci liggéey sëriñ bi, ñun soxna yi wala ñun ñu cee raw, ndax ñun ñii di ay soxna ñooy jur ay góor Yàlla ëllëg. Kon daanaka lépp loo xam ne lu baax la, ñun ñoom waruñu ñu see raw. Ñun ñu ngi ciy def suñu kéem kàttan ci liggéeyal sëriñ bi ak ci daara ji. Ñu tubaab bu baax.
Ak sa ndeysaan, kàddu yi am na solo. Kon xam naa bu ko defee rek day mel ni agsi nañ ci li nga xamante ni moom mooy li mujj ci waxtaan yi nga xam ne waroon nañ koo amee jëm ci maanaam émission bi. Xam naa rek kon bu ko defee dañuy jox Serigne Cheikh mu tàggatoo. Bismillah Serigne Cheikh.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi santaat bu baax, tey rafetluwaat émission bi bu baax a baax, ndaxte lii moom daanaka borom bi sax mu ñu ko njëkk a jàngal. Moom moo ne xam leen ma waa ngeen maa jàng, ndaxte njot naa ne émission bii nii ñu def tey, suñ si jógee ñi nga xam ne tamit jàngewuñ biir lycée Maris dinañ gën a xam ndakate kon lii mooy daara ji. Ndaxte xam boobu lu am solo la, ndaxte xam boobu noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam borom bi moom moo ne ko iqra, jàngal. Kon jàng boobu noonu mënta wees na xam-xam. Kon maanaam dañuy rafetlu émission bi baax a baax. Maanaam tamit tey soññ tamit sama bopp, di soñ mbokk taalibe yi fi ne yëpp, xam daal liggéey bi lañ am, te liggéey bi nag maanaam sëñ bi da koy jaay, ndaxte moom moo ne ma malaktu nafsiya wa zaxzaxtu laxin, maanaam borom bi maanaam nootal na ko bakkanam. Kon maanaam liggéey bii nii dañoo war a mën a permettre maanaam ñu noot suñu bakkan yi, ndaxte maanaam jihaat boobu solo moom mooy jihaatu nafsi, te jihaatu nafsi maanaam si liggéeyal sëñ bi donc moom lañ ko mën a amee. Ndaxte léegi dañoo toll si jamono joo xam ne maanaam waajur yi nii amatuñu temps maanaam yar kenn, te xasida yi nii rek daanaka doy nañu maanaam si maanaam mën ñoo yar. Ndax ni moom moo ni xobi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaali da wajhi rabbi, maanaam na nga yar képp kuy yar sama mbir mi ngir Yàlla dong. Kon maanaam Xasida yi rek maanaam nañ si gën a góorgóorlu, te xasida yi tamit suñu ko dee jàng tamit nañ ko jàng ngir sëñ bi donc ndaxte maanaam jamono moo yàqu foo xam ne mën nga ko jàng ngir maanaam daraja wala ñu ni mel. Rawatina tamit maanaam ñu ngi si tamit weer bu tedd, réew moo xam ne maanaam dañ ciy fàttaliku Maam Thierno Birahim Mbacke, xamante sëñ bi daraan wax àndal man doy na, waaye àndal sëñ bi ànd ak Thierno ëpp na. Kon maanaam loolu noonu maanaam lu ma si mën a déggee, maanaam sëñ bi dafa ni maanaam Thierno dafa am lu ma am boolekaat li ma am. Moo tax maanaam mbiram doy waar. Moo tax mu ni maanaam ni am murit war a mel, Thierno ni mel. Kon maanaam nañu jël maanaam suñu bët yi maanaam teg ko si Thierno moom noonu, xam ne maanaam ni murit war a mel moom moo ni mel. Te dëkk maanaam lenn rek moom moo si des. Maanaam mooy sàkku taalibe rek. Du alal, maanaam du ñàkki teggin, du dara. Maanaam taalibe rek moom moo ñu mën a permettre maanaam ëllëg fu ñu bëgg àgg rek ñu àgg fa. Ndaxte mel na njëlbeen murit métti na, waaye tamit njëlbeenam, waaye tamit njeexitalam tamit nar naa métti, ndaxte man yàqu-yàqu yi day bari. Waaye tamit dañuy war a laxasaayu nag te xam ne maanaam dañoo jël suñu lépp jébal ko sëñ bi, ndaxte moom moo ne fa kuli saara lillaay, jël naa sama lépp jébal ko borom. Kon maanaam nañ jël suñu lépp daal di ko koy delloo, te maanaam saa su ne rek maanaam ñii noyyi ngir sëñ bi. Ndaxte Cheikh Abdou Lahad da doon wax wax ju am solo. Nee na maanaam murit su dee def maanaam ku dem ma dem, ku demul ma dem, su gestoo dana gis borom si ginnaaw. Kon maanaam nañu gën a dundee noonu noonu, te xam ne maanaam liggéey bi du taxaw. Nañ ko seet maanaam si mbiri sëñ Muntaxa rek, maanaam projet bu daanu beneen day taxaw, Masalik bi daanu na beneen day ñëw. Loolu nag mooy yoonu murit, saa su ne rek nañu laxas saa yu, ndaxte benn mag sax maanaam firnde la si maanaam moom ba mu wàccee liggéey maanaam laxasaayam si ndigg li lañ ko fekk, maanaam kon moom dundam gi yëpp da ko laxasaayu. Kon maa ngi tuub bu baax a baax, tey santaat bu baax a baax, te ñaan Yàlla tamit maanaam émission bi nag bu mu yem fii. Ndaxte maanaam lii nii day gën a xamle maanaam lan mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ñu ngi jégalu kàddu yi bu baax a baax.
Ak saa sëñ Cheikh, sant nañ la. Ndeysaan, kàddu yi am na solo lool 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 lool. Amaana duñ ci doyal, waaye lu tàmbali lu nekk mën nañ ni dina am fa mu yam. Kon comme ni nga ko waxee rek, day nekkat akuk soññee jëm bu baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni war nañ koo ameewaat jëm ci li nga xamante ni moom mooy li jëm si wàllum suñu njàng, waaye itam li nga xamante ni moom moo jëm ci xasida yi nga xamante ni mu lañ ci ku tedd ka bàyyil, mu di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xamee ni amuñu fayam, waaye itam ak leneen li nga xamante ni moom mooy aju si wàllum doxalin jëm ci fédération bi. Kon xam naa bu ko defee rek ñu jox soxna Fatou Mbeng mu tàggatoo. Bisimilah soxna Fatou.
Mu mel ni tàggatoo bi dañ ci jëmee ci soññ suñu mbokk soxna yi. Di leen gën a soññaat bu baax a baax. Ñu xam ni li ñu am yombul. Muy nekk taalibe Serigne Touba. Kon bi suñu borom tànnee, yonent bi tànn, sëriñ bi tànnaat ñu. Kon loolu dëgg-dëgg tawféex la. Te it sëriñ bi amal ñu tawféex, ñu jàng xasida yi. Te am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, waaye amuñu ko. Kon ñun ñi nga xam ne am nañ ko, nañ luñ ko gën a jàpp rek doyul. Xam ni àdduna bi lu fi nekk rek liggéeyal Serigne Touba moo ko ëpp solo. Te it lépp luñ mënti def, liggéeyal Serigne Touba moo ko ëpp solo. Ndaxte sëriñ bi ki ko fi indi di soxna Jaariyatulaahi Mariama, moom nekkoon na soxna soo nekk soxna su fonkoon borom këram, ku farlu woon tamit ci jaamu Yàlla. Daanaka loolu lépp sabab na ba suñu borom jox ko ki nga xam ni moom la ñu yaakaar mu ngi teddu ki. Kon soxna rek bu mu jombale boppam lenn, lépp lu wa la liñ ne baax la daan am ba léegi mu ngi fi. Kon buñ sababloo rek te nekk ci yoon bi, suñu borom dinañu ko defal. Xanaa ñu bañ a bàyyi rek, xam ni lépp lu ñu bëgg mën nañ koo am ci liggéeyal sëriñ bi. Kon bu ko defee dañuy tubaab bu baax a baax.
Nga saa soxna Fatou, ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci kàddu yi. Kon xam naa bu ko defee rek, mbokku internet yi, yéen ñi ngeen xamante ni yéen a safoo seen télévision bi di Majmahun Nurayni TV, lii moom moo di programme bi nga xamante ni doon na leen ko dégtal ci seen émission bi di xamle sa daara, jokk ci fédération Majmahun Nurayni, ñuy wër ci bépp daayira boo xamante ni jokk na ci fédération boobu noonu ngir taataan fa ay kàddu jëme ci seen nekkin ci école yi ñu bàyyee ko, waaye itam seen nekkin ci biir fédération boobu. Kon ñu leen di jox dig daje ba beneen ci yeneen i école ngir dëgtal leen itam ani lan moom moo di seen taxawaay ak seen doxalin ci biir fédération bi. Jërë ngeen jëf.
لو زيادة البراء يوم ألس ولد الصفا.